Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen balu àq tey balu àq ñépp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Deko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëmaat ci sunu réew mi rek. Tey moom ñaar ci la jëm, mooy Ousmane Sonko ak nag dellu di tawasulu wala di tuubal sunu borom. Ndax réew mi fi mu toll, jàpp naa ne nag la Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum waxoon ne nan sang réew mi, sang réew mi jot na, dëgg dëgg jot na. Maa ngi dëgërlu bu baax ndax li ma bëgg a génn sama xol mu mën a génn te fekk ñépp ci jàmm te dolli nu xéewal ñun ñi nga xam ne ay muñkat lañ. Mbokk yi, réew mi di Sénégal, dama jàpp ne ndax danoo tooñ sunu borom. Bu fekkee dañ koo tooñ wala lii nattu la, lu mu ci mën a doon rek, nanu ko sunu borom leeral te leeral sunu xol te leeral sunuy bët. Waaye buñ murtan mukk, waaye buñ bew mukk, waaye buñ fuuy mukk ci lii nu sunu borom teg. Ndax lii kenn mënu koo jàppe lu dul am nattu wala tooñ gun tooñ sunu borom. Ñaar nag moo am, tooñ ak nattu, ñaar rekk a ko fi génne, mooy tuub, tuub say bàkkaar ak ñaan sunu borom. Weer wii de xam ngeen ne weer la wu tedd ci weer yi nga xam ne sunu borom weer yépp moo ko moom, waaye dañ koy askanale rajab bi, rajab, rajabul fardi, di weer woo xamante ni Yàlla ci sunu bopp moo araamal ñu tooñ ci ak di ci xeex. Yàlla ci boppam moo araamal ca jamonoy jaahil sax ak yahood yi daa aaye woon ñu xeex ci. Kon buñ dikkee ba fii ci Sénégal ñu toll ci natt bu rëy bi ak di ci tooñ, jàpp naa ne tooñ nag du gàllaaj, tooñ du gàllaaj. Te aw askanu lëmm di ab Sénégal, ay mag ñu baax nekkoon fi, ay nit nekk fi, ay gor nekk fi, ñu dund fi ba agsi ci jamono yoo xamante ni noteel gu agsi gu mel nii moo fi tooñ, wala tooñeel gu ab gu mel nii moo wàcc ci kaw Sénégal gépp. Ah, dëgg dëgg nag metti na, metti na. Sun borom de moo waxoon, wala yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne hadiisu xudsi yi ne Yàlla de wax ne képp koo xam ne dañ koo tooñ, tooñ koo xamante ni tooñ ak jaay doole la, tooñ googa moom na wàkkirlu ci Yàlla te tàllal ay loxoom ñaan. Yàlla du delloo ñaan ak ku nu tooñ. Ittaqi daxwatal masluma fa innaha laysa baynaha wa bayna laahu ijaabun. Yàlla nee na kooku bi amul benn kiiraay bu nekk sama diggante ak moom, bu naa yaa rabbi, lu mu ca teg rek sunu borom dana ko nangul loola. Te fi ñu toll nag Sénégal xam nañ ne tooñ gu gën a metti gii mësugut a wàcc fii ci tooñaay, tooñ gu gën a metti gii mës a wàcc ci askanu Sénégal. Yonente bi nag sallallahu alayhi wasallam dane bokk na ci jihaat. Jihaat mooy buur boo xamante ni dafa jeng ñu wax ko dëgg. Nee na loolu bokk na ci jihaat, jihaat la ko tudde sax, te jihaat mooy li gën a foor ci lislaam. Waa ahlu badr bi nu jihaatee sax jihaate ba taxawal lislaam, sunu borom dafa sapp wala dafa xool saxaaba yi ne leen yéen mënatu leen a def lu leen lor, mënatu leen a def lu leen lor. Jihaat dafa doon lu rëy ci lislaam. Loola saxaaba yi ñoom ñoo ko defoon, mu jeex tàkk nag ci jamonoy saxaaba ba léegi jihaad amatul. Kon léegi li am di ngànnaay mooy ñaan sunu borom tàllal koy loxo. Ñetti weer yi nu jub, amunu weer yu ko gën a tedd yoo xamante ni Yàlla dana ci nangul ay jullit seeni ñaan, muy weeru rajab ak weeru saxbaan ak ramadaan. Te loolu mën naa am balaa élection yi ñëwaat.
Diggante boobu lu nekk xaj na fi ci ay ñaan. Weer yu sell la yoo xamante ni danoo wax ne weeru rajab weeru sunu boroom la, saxbaan weeru yonante bi, ramadaan weeru umma. Weer yi nag liñ ci gën a taam mooy weeru ñaan ak woor ak naafila guddi ak ñaan. Ñaan li nga bëgg sam réew Yàlla defal la ko fi, ak li nga bëgg Yàlla dàqal la ko nga def ko ci. Boo tolloo ci jamono bii nag say xel dina dem ci ay kilifay diine yoo xamante ni danoo nekkoon ci kaw suuf, waaye léegi ñu ngi ci biir suuf. Yal na leen fa Yàlla sotti ay xéewalam. Dëgg-dëgg doo mën a fàtte ki nga xam ne bi mu fi jógee léegi yàggul, muy Sëriñ Abdul Aziz Senior, doonoon citoyen boo xamante ni bu ko gën a doon citoyen ci Sénégal man gisaguma ko. Koo xamante ni bu wax jotee dana jóg wax, bu jëf jotee dana jóg jëf, bu dimbali jotee dana jóg dimbali. Moom lan fi gis ba mu yor ab dokk dem di woote ji, di woote ji nekk kilifa diine. Ablaye Wade mii bi mu fi dikkee di jàmbat doomam ji nu tëjoon muy Karim Wade, dana ko wax nan président ne ko na bàyyi sa doom ji, bul defe ne waxuñu ci, wax nan ko ko, luñ ci man ci wax wax nan ko ko. Dëgg dëgg kooku kenn mënu koo fàtte bu réew mi tolloo fii ci sëngéem, ci sëngéem. Faaw sunu xel yi dem ci moom fàttali ko. Dégg naa benn témoignage am boo xamante ni doomam moo ko def. Nee na dafa mas a dem ci réewi tubaab yi, gis fa ay bâtiment ay réew ma rafet lool, mu ne lii kañ lay ñëw sama kër, sama dëkk ba. Ñu jàpp ne sax Tiwaawan la, mu ne déedéet, Sénégal laa wax, lii kañ lay am Sénégal. Xoolal googu bëgg ab citoyen, xoolal googu kilifa diine bëgg kum bëgg réew mi. Mbokk yi, beneen bi ci des, imaam yi nga xam ne ñooy jàkkaarloog jullit yi ajjuma ju jot, Yàlla may leen podium boo xamante ni mayu ko politicien, mayu ko président, mayu ko kenn, ñoom la ko may. Lillaahi wa rasul, xutba leen ci ajjuma jii di ñëw li xew ci réew mi. Sénégal yi bëgg nañoo dégg ku dala dëfal seen xol ak ku leen wax li nga xam ne moom la yonente bi daan wax bu taxawee ca minbar ba. Bu taxawee foofu ajjuma am na lu mu daan wax jullit yi. Boroom xam-xam yépp dañoo wax ne nag xutba ci actualité lay doon, actualité boo xam Sénégal gépp a ko dundandoo. Lii jàpp naa ne imaam yépp ci war a xutbandoo, xutba ci xutba yoo xamante ni yu laaj fépp ñu tasaare ko ci àdduna bi, fépp ñu tasaare ko, ñu traduire xutba yi, def ko ci anglais, def ko ci français, def ko lépp, ñu tasaare ko ci àdduna bépp. Lillaahi wa rasul, ñi ngi tàllal xutbakat yi, imaam yi, sëñ Mbàkke Anta, ñi ngi tàllal loxo ngir xutba ci lii ak ñeneen ak ñeneen. Lii nag ku nekk day xam ne rek politique moo àgg, waaye politique waru na àgg fii, àgg ci foo xam ne dem nañ ba ne élection yi suba la, ci avant suba sax ci minuit ci la nit ñi tàmbali seen campagne, ñu ne fomb nañ ay élection. Ci la wenn lay wun ko teg wala dàq nañ élection. Ñaar yooyu boroom xam-xam yi am na ràññee gun ci def. Fomm nañ élection mooy élection amatul, dàq nañ élection mooy élection jëlee nañ ko ci date bi, ñu ngi ko yóbbu ca date bi, waaye kenn xamul ban date lañ ko yóbbu fi ñu toll, kenn xamul ban date lañ ko yóbbu. Benn bi ci des, président démb ci kiyam nee na dina ubbi dialogue. Dialogue lan lay jariñ? Dialogue boo xamante ni Cheikh Bamba Dièye taxaw na wax ko ne ko lépp ci responsabilité sa loxo la nekk, boo nooyalee, boo xëccee nit ñëpp ñëw. Faalewu ko, jégg ko, jéemut déglu waxi Cheikh Bamba Dièye jooju sax. Lu dut ay paa yoo xamante ni ñoo naa ko sëggal dóor, gëmmal dóor, loola la déggoon. Kooku lan la dialogue di am? Aliou Tine nee na ban defee dialogue la ne na beneen dialogue am. Ñu ne Aliou Tine lu muy wax ci ay dialogue naa dialogue. Aliou Tine jël fii ne troisième mandat jàmm gën troisième mandat, ñu ne ko kii xam nga ni bëggut jàmm, kuy nekk naa troisième mandat bëgg gën jàmm, bëggut jàmm. Beneen bi ci des, ñu wax ne waa Karim Wade ñoom ñoo jóg, ki jigéen ju xonq ji Maam Jaara Fam mi di perturber nit ñi, wane ne dafa bëgg a combat pour Karim bokk. Karim bu bokkee daa mën a gañe dara. Karim daa mën a gañe dara. Karim bu bëggoon réew mi heure bi du ko fekk biir Sénégal mu taxaw di kii. Kii bëgg na réew mi, da ngeen koy nekk di ko kiyal, yéen ñi nekk ci réew mi di dund jafe-jafe réew mi, di dund coono yi. Karim nekk ci ligsi, nekk ca Qatar di business business am. Ñi nekk ci réew mi bëgg a dundal réew mi, bëgg a sensé réew mi, ngeen ne benn waay bu nekk fële bu xonq cur ak noppam moo bëgg a sensé réew mi, te faaw yéene ko fi toogal di ko fa sensé. Baax na, ñu ngi leen di xaar ba élection yi. Beneen bi ci desaat, Ousmane Sonko Wallaahi gor la. Waxuma la gor la, waaye gor la, goreel na gor yi, goreloo na gor yi, goreel na jaam yi. Ousmane Sonko gor la, goreloo na gor yi, goreel na jaam yi. Lii mu doon xeex ak lii mu doon combat lépp tey àdduna jox na ko dëgg, dëgg-dëgg Sénégal jox na ko dëgg, ay ñi àndoon ak moom wetam jox nañ ko dëgg. Mbir yi bi mu tàmbalee yépp la waxoon ne yépp ay complot la, ay complot, dan maa complot. Waaye nag bu ma nee goreel na, gor la, mooy gor la ci deretam ak ci juddoom ak ci léppam. Goreloo na gor yi. Xam nga mën ngaa nekk gor te gor duñ la goreel. Goreel mooy am nga am looy jomb ak looy jomblu. Goreel jaam yi nag mooy jaam yi dafa dagg seen buum yi nga xam ne dañ leen koo note woon. Te benn buntu dong lan amoon ngir saafara lii muy élection, ñu tëj buntu boobu. Léegi ban buntu lan bëgg Sénégalais yi ubbi ko budut boobu? Buntu élection lan mën na saasa xar kanu Sénégal, ñu tëj buntu boobu. Ban buntu lan bëgg ñu ubbi ko, ubbil ko Sénégal yi ndax ñu saasa Sénégal? Xanaa du wàcc ci mbedd yeeg yooyu. Yooyu Sénégal passé na loolu, dimension boobu ak wàcc ci mbedd mi déedéet. Bis àdduna moom ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moom àdduna ak alaxira, Yàlla nga changé suñ Sénégal. Sonn na lool te ñun de amuñu fu gën Sénégal ci ñun, gisuñu fu gën Sénégal ci ñun. Yàlla lillahi wa rasul teggal nu natt bii nga xam ne, wala mbugal mi nga xam ne, wala coono bi nga xam ne Sénégal a nga koy jànkonteel. Ñu ngi lay tàllal suñuy loxo de, di ñaan, di tawasulu. Ay waay, xale yi génn di gàddaay di dem, xale yi dee ci géej gi, ndax xale yooyu am na wenn lay wu leen nit ñi mën a layal fi ñu toll ni leen dee li ngeen di def da ngeen di dee. Koo xam ne boo toogee dee, boo demee dee, lan nga koy xelal léegi? Lan ngay xelal xale boobu? Te yi gën a bon ci ay naqar nag mooy naqar wooy dund nii di ko dund te gisoo fenn fu taas am ci yow, maanaam nga koy dund muy aw naqar. Moo tax bis bu nekk nga dégg ni ne diw daanu na karjeeg, diw faatu na, diw yu mel nii rek a koy def. Mooy ay xabaar yoo foogut woon, yoo jortut woon, mu xëy na becc ci sa kaw, amoo fenn foo ko moytoo. Ñu ngi ñaan Yàlla mu soppil nu suñ réew mi. Yàlla yow rek lañ yaakaar ci changement bi, yaakaaratuñ ci dara. Yàlla yow mi nga xam ne yaay maalikal mulki tuutil mulki, Yàlla yow rek lañ bëgg nga changer nu suñ réew mi. Sénégal sëngéem na, Sénégal sonn na, Sénégal metti na. Réew mi nga defoon ay gor, réew mi nga defoon réewum teraanga, réew mi moo àgg fii tey nag ci am nattu aku tiis. Ngi taxaw di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.